أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara beneen yoon, ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru mag wi di weeru koor wi, di leen ñaanal Yàlla tawféex, ñaanal Yàlla defal ñu ko, defal ko mbooloom julit. Yàlla jële fi jàngoro ji nga xam ni lëmbe na àdduna, Yàlla jeexal ko si nu mu gën a gaawee si barki yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ñim dal lépp Yàlla saafara leen, ñim dalagut Yàlla bu mu leen dal. Ñu ngi ñëwaat incha allahu suñu waxtaanu koor di xadisu Ramadan. Seen mbokk si Yàlla Ousseynou Seck war ànd ak yéen ci loolu. Mu mel ni incha allahu ginnaaw bi nga xamee ni fan yii yëpp ñu ngi waxtaan ci lu jëm ci ñaaxaate ci koor gi, nuñ ko war a dunde, si dimbalante, si góorgóorlu, si jaamu Yàlla yi, ci lépp loo xam ne rek aju na ci koor gi, nga xam ne ay bonus la nu ñuy def ba am ci yooyu lañ nekkoon di waxtaan. Mu mel ni kon tey dañuy ñëwaat jàngale koor. Lan mooy jàngale koor? Koor ponk la ci ponk lislaam yi. Na nga xamee ni julli moom mooy ginnaaw baatu seede yi première ponk ci lislaam, ginnaaw baatu seede yi jullee ci topp. Moom julli moomu nga xam ni moom mooy imaadu diin. Boo fa demee da nga fa fekk ay, dégg nga de, xaaj. Am na lu ñuy wax surutul wujub, am lu ñuy wax surutu, dégg nga de, sixa, dégg nga, am na lu ñuy wax faraid, am lu ñuy wax sunan, am lu ñuy wax mandubaat, am lu ñuy wax makruhaat, ak mu, dégg nga de, mufsidaat. Mu mel ni ay xaaj yooyu ñoo aju ci lépp lu jaam Yàlla. Jaam Yàlla benn am na loo xam ni waajib la ci, lu war la def, ñàkk ko def ay duma da ciy am. Am na loo xam ni, dégg nga, lu koy wéral la rek, waaw, moom da koy wéral, sarta bu koy wéral la. Am loo xam ni farata la ci, am lu ci loo xam ni sunna la, waaye am na loo xam ni ngëneel la, am na loo xam dañ ko see sib, am na lu koy yàq. Mu mel ni kon tey incha allah benn ci yooyu lañ ciy jël, ti mooy bi njëkk, ti mooy shurutul wujub. Shurutul wujub yi mooy sart yi nga xam ni mooy waral koor, sart yi nga xam ni ku mu tase si yow moom koor du la wàcc, da nga koy def. Yooyu lañ bëgg a waxtaane incha allah. Ci bi ci njëkk mooy almukallaf. Sart bi njëkk si, dégg nga, koor, sart bi nga xam ni moo njëkk si war nit ki pour mu oor mooy mukallaf. Nga si déggee ni kon ku majeurut koor waru la. Kon koor Yàlla mi ngi ko togg jëf ki nga xam ni dafa majeur, maanaa kallaf na, bu dee góor la am na 18 at si wax ju gën a siiw, ba mu am yenn si mandarga yi koy wane, nga xam ni jiitu na muy am 13 at, mais mandarga yooyu benn feeñ na ci, koor da koy war. Mu mel ni góor gi nga xam ni commencé na di gént, waaw, dégg nga de, ak ndox di génn ci moom, duñ koy tuddee mani yu. Góor googu bu commencé def loolu koor dana ko war. Waaye itam bu fekkee dafa am karawu naq wala karawu poqotaan wala karawu sikkim, yooyu itam mandarga bu si ñëw rek day wane ni moom mesure na, léegi nag koor dana ko war. Mu mel ni kon ñeenti mandarga yooyu ñooy mandargay góor si li nga xam ni mooy kàllafeem gi. Góor daal bu jekki-jekkee sax sikkim, karaw sikkim, koor war na ko, waajib la ci moom, léegi su ko defut ay duma da ci am. Góor bu jekki-jekkee am karaw poqotaan donte amul 18 ans, moom koor waajib la, war na ko, léegi su ko defut ay duma da ci am. Waaye bu jekki-jekkee am karawu naq moom góor, dégg nga, donte amul 18 ans, koor war na ko, dana ko def, bu ko defut day am ay duma. Su jekki-jekkee nag commencé gént moom ku góor, dégg nga de, moom itam koor dana ko war. Ñeenta yaa ngoog.
Di mandarga yi. Waaye ba ko juróomal nag mooy at yi. Bu fekkee atam mat na 18 ans, donte gisul yooyu yëpp, waaye am na 18 ans, koor dana ko war. Kon juróom yooyu ñooy mandargay góor ci koor ci mu kallafe. Bu dee jigéen itam, moom itam bu fekkee am na 15 at ci wax ju gën a siiw, koor dana ko war. Su fekkee commencé na gis mbaax bu jigéen di tàmm gis muy règle, moom itam loolu su commencé gis rek koor war na ko, su ko defut ay duma da ciy am. Waaye jigéen ji jékki-jékki ëmb, donte masut gis mbaax, xëy rek ëmb, loolay wane ni moom kàllaf na, ndax ku ëmbut doo kàllaf, kon koor dana ko war ala kulli xaalin. Su ko defee loolu mooy kàllafee. Kon benn la ci li nga xam ne war na nit ki su ci tolloo or da ko wàcc, da koy def. Dégg nga? Kon moo lay xamal ni kon xale koor waru ko. Waaw, boo demee ci Malik nag sax moom sib na ñuy woorloo xale boo xam ni majeuru, da koo sib. Mazhabu Malik dañoo sib ngay woorloo xale bu majeurut, yaa ni luñ si nama maanaam di ko si forcé. Dégg nga, xale boo xam ni majeuragut kenn du ko forcé si koor. Da nga koy wax ah jàngal ko or, en même temps sax nday fekk moom mu bëgg or. Waaye su bëggut woor bu ne ko non da ngay woor, déedéet, Malik mu ni sib nañ loolu. Waaye ñu dul Malik nag moom sopp nañu ñu oorloo ko. Ndax lan? Pour mu mën a entraînement, pour mën a tàmm koor, ndax su màggee fekk moom tàmm na koor, su mesure rek day commencé continuer di or. Wax jooju yaakaar naa dina yenu maanaa, waaye nag forcé bi la ñuy bañ. Beneen bi mooy dafa uuteeg julli moom koor, ndax bu dee julli la, xale bi mesure agut dañ ni bu amee 7 at na nga koy jàngal julli. Sooy julli jàpp ci loxoom, sooy dem jàkka ji yóbbaale ko, soo julli ci kër gi oo ko mu ñëw julli. Waaye nag su bañee bu ko dóor, fekk mi ngi am 7 at ci julli. Su amee 10 at, dégg nga, boobaa nag su fekkee julli dafa jot nga ne ko jullil mu bañ wala respecté wul julli, sharia mu ne na nga jël yar nga dóor ko, waaye dóor bu ko dul lor, bul damm yax, bul tuur deret, bul neewil fenn, mais na nga ko ci yar di ko ci dóor ngir mu mën a julli. Kon kañ la 10 at? 7 at jàngal ko ko, 10 at na nga ko ci dóor. Uute nag koor, koor kenn du ci dóor xale. Xale bu mesure wut koor kenn du ko ci tóor, kenn du ko ci forcé. Da ngay nax ak moom rek di ko jàngal or. Su ooree ba bëccëg nga gis ni mi ngi commencé loru sax wala metti na ci moom, nga ne ko naanal ndox. Su ko defee bu yàggee dina mën koor te du am problème. Dégg de? Kon loolu mooy li nga xam ni moom la ñuy jàngale xale or. Waaye soo xoolee jamono bi tey, boo seetloo da nga gis ni xale yu bare tey dañuy or faratay sax bay or ooru gàtt nga. Waaw, ooru coobarew dañ koy or. Te xale boo gis tey muy or ooru coobarew, bëri na xale yoo xam ne ñu ngi or farata di or ooru naafila, te boo vérifié seen julli sax maase wut. Soo vérifié seen julli respecté wuñu ko. Te loolu moo gënoon yey si ñoom moment boobu noonu, julli moo gën a nekk si ñoom farata, ndax fekkee am nañ 10 at rek te mesure guñu boobu julli day nekk day waajib si ñoom ñu dóor leen pour ñu julli. Waaye dañuy gis ni xale yi waajur yi sax duñu contrôler seen julli gi, waaye bu koor ñëwee ñu leen sonal naa leen or leen, or leen, or leen. Kon loolu dañ koy firee ni ñàkk dégg masala yi lay doon. Waaye suñ déggee masala fiqh yi nañ xam ni kon xale bi la, dégg nga de, la yaxtaaju ñu koy dóor si orat, dégg nga, waaye nag nañ ko dóor si jullil bu fekkee am na 10 at. Su ko defee benn ngi noonu si li nga xam ni mooy waral koor, mooy mukallaf, mooy ku majeur. Képp ku majeur koor war na la, dégg nga. Waaw, ak yeneen yi nga xam nag ñoo ànd ak majeur, incha allah dinañ ci ñëw. Kon benn lañ indi woon tey si li nga xam ne mooy waral koor, muy al mukallaf. Foofu la ñuy taxaw incha allah. Su ëllëgee ñu indi leen ñaareel bi, dégg nga, ti mooy ki wér. Waaw, incha allahu taala ñuy taxaw foofu ba ëllëg incha allah. Wa axir daawaana an alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.